Mën a wax ci lii dal askan wi, ngeen tuddee ko Coalition des confédérations syndicales. Yokk gi ñu mujjee def ci ñoom courant beeg essence beeg gasoil bi, àndu leen ci. Waaye bala ñoo sori, Cheikh Diop, dañuy njëkkee beneen xew-xewu jamono di dogal yees jël ci transport bi ngir wàññi accident yi, lu ci mel ni daw guddi beeg def ay porte bagage ak Versailles ñoom seen. Dégg nañ ñenn ci chauffeur si di ko kaas. Chauffeur seen si ci sa mbootaayu syndicat sax lañu bokk, ci mel ni ñoom góor a xuma foog na. Noo jàngatee loola?
Waaw Babacar, li xew maa ngi tàmbali d'abord di jaale bakkan yi ci rot, seeni famille, di ko jaale askan wi, mais également di ko jaale suñu camarades yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bi. Jàpp naa ne li xew metti na lool, waaye war na def déclic pour ñu jël conscience collective ci li xew ci yoon yi, ci auto transport yi ak également ci auto particulier yi, maanaam daal képp kuy jëfandikoo yoon. Li xew nii, jàpp naa ne bateau le Joola ba mu amee, waroon nañu am prise de conscience collective bu nga xam ne day tax ba yu bëri dutul am. Waaye lii dafay firnde ne loolu nekkagut. Kon lu ñu war a def la ba tax na mesures yi nga xam ne jël nañ ko, war nañ ko gën a approfondir, parce que boo seetee dafay mel ni mbir mi dafa am 3 fan rek après ñu jël mesures yi. Xëy na nag mesures yi mënta ñàkk, wax dëgg Yàlla, parce que il faut que état def dara. Lii nga xam ne moo am mënul continuer. Kon mesures yi, buñ ko gënoon a xóotal, concerté wu, am naa yaakaar ne ci lay gën a efficace, parce que am na mesures yu ñu jël yu nga xam ne xëy na buñ ko gënoon xóotal dina gën a efficace. Rax ca dolli, mbir mi dañ ko yemale rek ci oto, mais du oto rek mooy jëfandikoo mbedd mi. Il faut que ñu bàyyi xel ne mbedd mi, sareet yaa ngi ciy daw, deux roues yaa ngi ciy daw, tricycle yaa ngi ciy daw. Te it nag, wax dëgg Yàlla, kuy jëfandikoo mbedd mi di nga gis ne ñooñu léeg-léeg da ngay daw ba ay 20 heures wala 19 heures nga ta nga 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 tourner angle yem ci sareet. Kon sareet yi aussi war nañ leen sàkkal waxtu yu ñuy daw ak waxtu yu ñu dul daw. Tricycle yi amuñu, boo ko xoolee amuñu kenn matriculé woon, matriculé wu leen. Tey jii boo amoon jafe-jafe ak tricycle wala nga am ko ak deux roues, mën na la romb dem te doo ci mën dara. Amul dara lu ko mën a identifier bu wane ne bu fëlee xale wala bu laalee sa oto wala bu luy amee, di nga gis ne kii mun nga jëflante ak moom. Kon mesures yi war nañ ko gën a xóotal, gën ko yaatal, mais surtout ñu liggéey ci prise de conscience collective. Permis yi ñuy joxe, mais balañ laa jox permis, yaakaar naa war na am fu mu jaar fu nga xam ne boo jotee ci permis bi di nga xam li nga téye lan la. Boo jotee ci permis bi di nga xam ne lii responsabilité la bu am solo. Kon jàpp naa ne loolu yëpp luñ war a boole ci liggéey bi, ci xalaat bi.
Cheikh.
Oui.
Waaw, boo yéegee premier étage rek mën ngaa toog foofu, ndax boo yegsee day compliqué, ndax ñi ngi quatrième, mais boo yéegee premier rek, fauteuil boobu ngay jàkkaarloo, mën nga fa toog ñu yeggali waxtaan bi. Ma bàyyi la ak Georges Déthié Diop.
Ah Cheikh Diop, lan moo war a doon kon tey taxawaayu chauffeur si yi nga xamante ne am na ci syndicat yi ñu bokk ngir indi saafara ci li nga xamante ne moo di accident yi, surtout ci mesures yi? Ndax déjà dégg nañ ay chauffeur si nga xamante ne ñoom ñu ngi commencé naa sax boo mooy daañu dem grève.
Waaw, déet, dem yaakaar naa dem grève du solution bi. Solution bi mooy mesure yi nga xam ne jël nañ ko. Bu fekkee chauffeur yi nga xam ne ñoom la mesure yooyu concerné en premier lieu gis nañu ne am na lu ñu war a approfondir, am na lu ñu war a gën a defar, am na lu ñu war a gën a yaatal, dañ ko war a poser d'abord, ñu déglu leen, xool nu ñu koy régler. Parce que grève du ne càppare nga def grève, da ngay wax li nga xam ne moo la naqari ci mbir yi, ñu xool nu ñu koy régler. Te am naa yaakaar ne loolu war na mën a nekk, parce que bu ñu fàtte ne Chauffeur yi ngay gis ñuy def loolu, en général ñu ci bëri mooy ñu nekk ci transport informel. Transport informel, jàpp naa ne am nañ cër te joxaguñ leen ko, parce que transport informel, avant les indépendances ba tey jii, ñooy assurer service public du transport bi fi dara nekkagul, parce que bi nga xam ne Sotrac ñëwagul, Dakar Dem Dikk ñëwagul, ñoo fi nekkoon. Tey jii Dakar Dem Dikk mi ngi fi, wax dëgg Yàlla, di développé wu, ñu rafetlu loolu liggéey bañ fay def. TER baa ngi fi, BRT ngi fi. Ci cette réforme transport boobu, lan moo ci war a nekk cëru transport informel? Kon war nañ leen encadrer, organiser leen pour que ci développement secteur transport bi ñuy gis, ferroviaire, routière ak yépp, ñu xool ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nag di daw di doxal service public ba dara dul dara, ñu xool nu ñuy def pour mun leen impliquer ci réforme yooyu, mun leen impliquer ci liggéey boobu nga xam ne ñu ngi koy liggéey, pour que ñoom it ñu génn ci, pour que ñoom it ñu gis ci seen bopp.
Dañuy des ci transport beeg li tax sax ñu gën laa woolu tey mooy essence beeg gasoil bi, courant bi itam. Gouvernement bi yokkute yi mu ci def te joxe ay lay yu dagan ci ñenn ñi, am na ñu ne daganul. Yéen ngeen ni yokk googu jaaduwul. Gouvernement bi nee na yëf yi daa xaw a saf tuuti ci état bi, diis lool, mooy subvention yi. Semaine bu nekk ñu jël 15 milliards dugal ko ci yëf yi ngir njëgu essence beeg gasoil bañ a yokk. Ngeen ni loola yéen yeyu leen.
Waaw, xam nga yokk bi, ñun ñi nga xam ne suñu yëngu bi ëpp ci secteur énergie, mënuñu wax ne jaaduwul. Li ñu mën a wax mooy metti na, parce que consommateur, yokk bu dal ci kawam rek ci jamono jii ñu toll metti na. Te it ñu jàpp ne yokk boobu war na am li ñuy wax mesure d'accompagnement. Waaye yokk bi moom, boo ko jàmbatee dëgg-dëgg, gis nañu ne dama ko jàppe réajustement, parce que bu amutoon mun na am dérive, mun na am lu nga xam ne du ñu gënal. Babacar, Sénégal dafa def option di subventionner produit yi nga xam ne buñ ko laalee yu bëri ci dundu doomu aadama bi yokk, muy énergie bi. Ay at a ngi ni mu koy subventionné, waaye nag dañoo dem ba gis ne subvention yu atteindre na ay limites, parce que état fexewul am moyen de la politique bi mu adopté di subventionné. Ba dafa dem ba subvention boobu nga xam ne état moo ko waroon supporter, dafa dem ba secteur privé bi nekk ci énergie bi ñoo ko supporter. Ba ndax bu fekkente ne bitim réew dañu gis ne pétrole bi nangam lay jar, muy li ñuy wax prix parité importation. Prix parité importation boobu gën a kowe fuuf li nga xam ne boo demee jéggaane bitim réew ba ñëw ci réew mi moom ngay jaayee. État jël engagement ne différentiel boobu dina la ko rembourser, li ñuy wax perte commerciale. Boo seetloo également produit pétrolier yi, muy gasoil bi, bépp produit pétrolier li muy jar ci Ndakaaru moom lay jar ca Kédougou. Loolu dafa am li ñuy wax péréquation transport, mooy war a tax ba soo yóbboo essence bi Kédougou, li muy jar Ndakaaru lay jar foofu. Différence boobu état moo la koy rembourser. SAR aussi mi nga xam ne day jéggaani mais également day raffiner, dañ ko defaloon marge de soutien activité raffinage. Marge boobu dañ ko génne ay weer a ngi nii presque, dañ ko anticiper sax, parce que date délai bi ñu ko joxoon pour que pétrole Sénégal génn ñu mën ko dindi, délai boobu jotagul. Donc période de transition boobu nga xam ne fii ak économie pétrolière Sénégal dina déclencher, maanaam ci fin wu at mi, période de transition boobu la ñu waroon gérer. Mais dafa dem a dem ba société yi nga xam ne ñoom ñooy jéggaani, société yi nga xam ne ñoom ñooy jéggaani, buñ jéggaanee pétrole bi ba ñëw, bor yooyu ñu amee dafay dem ba bor yi ñoom mënatuñ jéggaani, ñu ngi hésité. Waaw, léegi situation boobu bu continuer ba nga gis ne produit pétrolier amatul ci réew mi, li xew ci réew yi nekk à côté, duma leen tudd, waaye loolu moo fi am. Te gis nga buñ doon rang fi ay jours mënuñu am pétrole, dina am ñu ko am di ko jaay ci marché noir. Li ñu yokk tey dinañ ko jaayee 2000 wala 2500 litres bi. Te loolu it boo ko seetloo dafay nekk lu xaw a doy waar. Donc réajuster pour que période de transition bi Sénégal di ci réajuster mooy Bañ a laal yenn produit, parce que am na produit yu nga xam ne bu ñu ko laaloon tey, chaîne économique bi yëpp a koy yëg, muy li ñuy wax ñun produits sociaux, muy gaz bi, mais également muy fuel bi, parce que fuel.
Non, non, non à la hausse des prix du carburant et de l'électricité. Est-ce que non boobu, li ko gën a tax a jóg moo di entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo jànkonte ki jafe-jafe wala askan wi?
Ñaar moo ko jur. D'abord, marché bi nekk bitim réew, yokk bi muy yokk, pour contenir ko ak subvention yi jafe na, mais nag dindi wuñu subvention yëpp. Mais également subvention yi, remboursement perte commerciale yi nga xam ne ñi doon jëggaani ci biir secteur bi, ñoom moom lañ leen waroon defal, defaluñ ko ba tey jii. Bor bi, boo ko xoolee, yegg na 480 et quelques milliards. Waaw, société privée option ak yëpp jëmuwaayam du subventionné, te tey jii boo ko xoolee, subvention bi dafa tegu ci mbaggu société privée yi. Société privée bu fekkee loolu tegu na ci mbaggam, ñun tey jii am na société de sous-traitance yu nekk ci biir secteur bi, ñu ngi commencé wàññi, di def licenciement économique. Fu mel ni COSETAP, am na ñeneen ñu annoncé licenciement économique, te bu continuer ci société yu mag yi la jëm, parce que benn société bu fekkee am na cent et quelques milliards yuñ ko yoreel te fayuñu ko, mais bu fekkee dañuy waxante dëgg, loolu bu yàggee mun na nërmeel secteur bi. Kon réajustement bi ñu def te laaluñu yenn xeetu produit yi nga xam ne dafay affecter ménage yi, dafay affecter aussi pouvoir d'achat bi de façon considérable, loolu jàpp nañ ne réajustement la bu jaar ci yoon, parce que mun na sauver situation yu bëree bëree bëri, te du tere impact bi ci biir économie bi du am solo noonu. Le temps maintenant ñu traverser transition bi ñu nekk, comme ni ma ko waxee, parce que des na tuuti Sénégal dugg ci économie pétrolière. Bu boobaa coow li yëpp day jeex.
Waaye yokk gi de, boo seetloo Afrique, dëkk yi mu am bëri na de, xëy na Afrique ak feneen itam xëy na.
Yokk bi, boo ko xoolee, Babacar, waxuma la Afrique mais Europe sax, prix yi yokk na bu baax a baax a baax. Sénégal nag, loolu moo war a tax aussi ñu xam ne état quand même def na effort, waaye effort yi daf ko àttanatul ba teg ko ci suñ kaw, ñun ñu nekk ci secteur privé bi. Loolu nag moo tax ñu jàpp ne réajuster pour que secteur privé bi souffler, mun a assurer transition bi, parce que réew mi warul manquer benn yoon produit énergétique, muy courant, di pétrole. Te loolu pour mu am, bu ñu réajusté wul, mun na am défaut. Donc yokk bii am, boo ko xoolee au fond, ci li xew ci bitim réew la, crise yi ñoo ko créé. Pétrole bi tey ni muy yokkoo jaaduwul. Am na sax pays yu nga xam ne pour ñu am gaz wala pour ñu am pétrole jafe-jafe la. Tey jii nag am na pàcc bu nekk ci biir secteur bi muy jaaykatu gaz yi. Il faut que ñu bàyyi leen xel, parce que yokk nañ prix gasoil bi. Gaz bi, pour nga jëlee ko ci dépôt yi yóbbu ko ci grossiste yi nekk ci quartier yi, mais oto moo koy yóbbu. Bu ñu yokkee gasoil bi te ñoom affect sàkkaluñ leen pexe, prix gaz bi, prix de revient gaz bi daanaka dafay yokk. Kon yaakaar naa aussi war nañ bàyyi xel ci réforme yi ñuy def, war nañ bàyyi xel aussi secteur boobu, pour que gaz bi nga xam ne état bëggu ko yokk te produit social la, gaz boobu pour mu bañ a yokku, il faut que ñu amortir prix transport bi jógee ci dépôt yi ba ci gaz yi, parce que yokk nañ gasoil bi aussi. Dama jàpp ne nag 25 millions yooyu ñu jàpp ne moom la ñu war a subventionner transporteurs yi pour que yokk transport ci bépp fànn bañ a am, war nañ leen ci bàyyi xel ñoom tamit bés bu ñuy ut solution pour restituer transporteur
yi. Ngeen bañ a ànd ci yokku ba carburant beeg électricité bi. Sànq yaa ngi wax il faut que ñu réajuster sax. Léegi da ngeen bëgg gouvernement bi delluwaat ci décision bi wala?
Man jàpp naa ne delluwaat ci décision bi du solution. Li ma jàpp mooy gouvernement bi na continuer def effort malgré aussi ñu def bu na fexe ba bañ a laal produits sociaux yi, parce que bu fekkee laalul fuel yi, type de fuel yi, parce que dafa am fuel 180, am fuel 300 ak fuel Sénélec, dafa am type de fuel yu nga xam ne mooy doxal industrie. Kon ni ñu réajuster prix yi, man ñun rafetlu nañ ko, parce que dafa am bu fekkoon produit yëpp lañ laal, te pourtant produit yëpp la marché bi affecté, dañu waroon yokk. Mais nag continuer effort bi pour bañ a laal yenn produit yi nga xam ne buñ ko laalee, góorgóorlu bu ndaw bi dina ko yëg, ñi nekk ci waañ yi dinañ ko yëg, parce que tey jii bu xeetu fuel yooyu ma wax, buñ ko yokkoon, boulangerie yi dañuy yokk, industrie yi nga xam ne dañuy jëfandikoo fuel wala ñuy jëfandikoo courant aussi dañuy yokk. Yokk bi am Senelec mënoon na gën a Mënoon na gën a bëri bu fekkonte ne laal nañ fuel Senelec. Kon nii ñu réajuster prix yi, man jàpp naa ne lu jaadu la, waaye buñ ko weesu, nañ gën a def effort fii ak transition bi di jeex, Sénégal mën di jëgaani, acteurs yi mën di jëgaani di indi pétrole te duñ am jafe-jafe, parce que demoon nañ ba am jafe-jafe pour jëgaani, parce que SAR rek liñ ko yoreel ci perte commerciale toll na ci 68 millions, 68 milliards, astafurlah, li ko Senelec yoreel toll na ci 68 milliards, lim perte commerciale am yi toll na ci 60 et quelques milliards, plus marge de soutien boobu ñu ko retiré. Kon SAR, boo ko dee xool dëgg-dëgg, mi ngi ci jafe-jafe.
Mais justement sax, nguur gi ñaata la yoreel société pétrolière yi?
Hein?
Ñu nguur gi, dette bi fu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum pétrole ak gaz, ñaata dette bi naka, fu mu toll?
Dette bi, ku nekk da nga ci am cër, parce que li ñuy wax péréquation transport, loolu moom SAR bokk ci, waaye acteurs yëpp a ci bokk, parce que ñoom ñooy yóbbu kii, ñoom ñooy yóbbu gaz, produit pétrolier yi ci biir rek. Péréquation transport boobu, li nga xam ne moom lañ yoreel major yi toll na ci 33 milliards à peu près. Mais perte dafa am dette perte ki péréquation transport, loolu ñëpp la concerné, ay société Sénégal yi fi nekk ak ñi nekk ci ASP ak AP, ñooñu yoreel nañ leen lu war a toll ci 10 milliards aussi ci péréquation transport. Léegi nag beneen pàccu dette bi muy perte commerciale yooyu ma waxoon, nga xam ne mooy différentiel prix parité importé bi nga xam ne moom ngay jéggaani bitim réew, boo ñëwee jaayee lu ko yées, différentiel boobu la état waroon fay. Loolu liñ ci yoreel GPP toll na ci 148 milliards, je crois, su ma juumul. Yoreel na SAR 68 milliards neuf, yoreel na yeneen importateurs yu ndaw yi aussi, yoreel na leen lu war a toll ci 10 milliards. Donc dette bi nga xam ne dette globale bi yëpp, boo ko xoolee, toll na ci 480 et quelques milliards. Loolu mooy dettu secteur bi ci volonté bi état def ne day subventionné, loolu lay jur ci secteur bi comme dette.
Ah, kon état bi moo loolu firnde la ci ne li mu sóob mënu ko doxal. Di leb pour subventionner. Loolu itam dina mën na jur yeneen jafe-jafe, n'est-ce pas? Cheikh Diop, ñu ngi lay gërëm ci waxtaan wi, di wax ni yaa ngi jiite CNTS/FC, benn ci mbootaayu syndicat yi ne ci réew mi. Waaye yéen mbootaayu syndicat yi ci boppam da ngeen a sosaat leneen lu ngeen tuddee Coalition des confédérations syndicales. Ngeen ni àndu leen ci yokk yi nga xam ni moo am mujj ci carburant beeg di essence beeg gasoil beeg courant bi. Jërëjëf Georges, jërëjëf Fati. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.
Xew-xew. Coris Bank, votre banque renforce son réseau. Lancée au Sénégal en 2016, Coris Bank International, CBI, est une institution financière à vision panafricaine qui ambitionne d'être la banque de référence en Afrique. Coris Bank International, qui s'est hissé à la troisième place sur le marché de l'UEMOA, ouvre encore ses portes au centre-ville. Pour mën a gën a jege client yi, Coris Bank ubbi na ñaareeli agence am ci centre-ville. Coris Plateau, seen agence bu bees mu ngi nekk en face de la grande mosquée Blanchot. Coris Bank International mooy banque bi nga xam ni ñépp la fi nekkal, rawatina les commerçants, entrepreneurs, salariés, PME et PMI. Pour mieux vous servir et être plus proche de ses clients, Coris Bank International ouvre sa 20e agence à Dakar Plateau, rue Félix Faure, angle Moussé Diop. Cette agence est la deuxième en centre-ville après l'agence principale sur l'avenue Pétavin. Gaaw leen gaaw, équipe bu ndaw te xarañ ñu ngi leen di xaar. Coris Bank International, la banque des lions, la banque autrement. Pour plus d'informations, appelez au 33 829 66 31.